Ci baatu astaxfirullah bi, juróom benn garaatan ci yoo xam ne yi bu ci ne, boo bëggee njéggalug Yàlla, boo bëggee am wërsëg, boo bëggee am alal ju bari, boo bëggee am doom yu bari, boo bëggee am àll bu bari bu bari bu fu ñu dëkk, boo demee mu di la nangul ba nga ëpp lu yaas ba xëjatoo fenn te sa alal bari, nay dëgg ci yow, gëm ko te muy dëgg ci yow. Billaahi, boo ko saxoo, bu soobee Yàlla, nii ma leen koy waxe, nga ñëw fii ñeenti yoon, buñ la daa abal oto, bu soobee Yàlla oto ngay indi di able, oto ngay indi di able. Bu fekkee da nga daan dox, di nga ko bàyyi, wala nga xam ne da laa neex ngay dox, ngay dox te foo taxaw fooy doxee waaye dab la ni la ndax da ngay dem. Waaye niñ koy bindee rek nga koy waxee, astaxfirullaha, astafur, astafurlaha baaxul. Fu f boobu daal doo ci teg o fi ngay wax astaxfirullaha. Man de noonu lañ ma ko jàngale woon. Bu la li nga xam ne mooy dog bu mag bi, 1947 fois. Barke Alquranul Karim, ku ko def gis ko. Ko man di def timis gu ne, waaye ñaan yëpp mi ngi gën a nungoo ci diggante 3 heures ak 4 heures, diggante 3 heures ci guddi ak 4 heures, fépp lay nungu, waaye foofoo ci gën a ñàng. Moom booy nga rek muy nangu. Boo toogoon te sab xol ne ci def koy te mu tëla, mu daal lay fay yoolub def yoolub loolu.